Mustafa santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa. Seex Mustafa santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Mustafa. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Mustafa. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Mustafa. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Mustafa. Sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér, te bul faale ko wuy seeka far jekki Mustafa. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw, na yaawat ña daa woote ña daa waate Mustafa. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw, nda Seex Bamba yaay donoom, ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Mustafa. Ci waaw mbaa ci waaw waaw mbaa ci woow woow nga tollu tey, ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Mustafa. Wolof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def, defoo kenn deful Yàllaay borom kun fa Mustafa. Wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw, ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Mustafa. La Seex Bamba noon waa réew mi Yàlla ma wooteloo, ku dib dof na toog ni xel wa dew fekk Mustafa. Sëriñ Bamba tuubal nan la ñëw nan bi jaayikum, te salaaw dootu nu dellu wel nan ci Mustafa. Ndax ganaar ak nenam yaag siq yaa cuuja kulluhum, borom gamb baa moom lépp naaw tal nu Mustafa. Cheikh Mustafa mi maay mujjisaatam fardi lamiñ wa koy waxal. Wa kallama rabbul harsi Musa bi Mustafa. Lu jin njaaga bambay njaag te mooy njiin fa Mustafa. Ku fay nëg jikkoom war naa liggéeyal si Mustafa. Cheikh Mustafa géeju ngëneel waaju ak si duy, ku mar bay xondooj yaa tey ma ngay wal fa Mustafa. Ndoxo maa ngi wër Tuuba batum aynu rahmatin waxay nuuri daa dem leen dëkkee ki say xim.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax bi ñu fekkee jotaay bi tey, di ñaan Yàlla sunu borom may ñu ñu fekkee waat ko ay déwén yu bëree bëri, te sëriñ bi yàgg sunu kanam, ñu yàgg koo liggéeyal barke borom Touba. Ñoo ngi santaat bu baax mbokk yi jullit yi nga xam ne ñoo ànd ñun ñëpp, mbokk taalibe yëpp, di ñëw di wuyu si wuyu Sëriñ Touba gi, ñaan Yàlla ñu dajeeg ngërëmam. Ànd gi ñu ànd ak Dakar nag day ndigalu sëriñ bi, ñu war a ànd doon benn, wane bennoo gi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg suñu diggante. Yàlla dogal na loolu feeñ na tey jii. Ànd gi tamit ànd gu rafet la goo xam ne mag ñi dañ ko daan ànd, mu yàgg lool, ñuy tuut tànk di ànd ak mag ñi, dem ba tey jii ñu nekk mag ñi, ñu war a feddali loolu, ñaan Yàlla puso bi bañ a réer ci ñun. Noonee la ñu àndee. Ànd gi nag rafet na lool, mu am coordination bu wér boo xam ne réunion yi jiitu dañ doon waxtaanante ba agsi tey, ñu ànd ko ànd bu wóor a wóor. Oto yi bëri na, mbooloo mi bëri nañ, ba pare am nañ discipline, te loolu rek la ñu xam ci mbooloo mi, te mooy wilaya. Yaakaar naa loolu moom rafet na lool. Ànd gi tamit feeñ na ba ci kanamu sëriñ bi, ndax jël nañu suñuy kàddu boole muy genn kàddu, jël suñuy addiye boole muy genn addiye, ñu jébbal sëriñ bi. Ñoo ngi ñaan Yàlla ànd googu Yàlla bu ci dara am.
Kon xam naa noonu rek la ñu àndee.
En tant que organisation ak mbooloo ni mu jafee, dajale leen ba indi leen, coono bi nu ngeen ko doon dundee, ndax amul benn jafe-jafe ci?
Waaw, jafe-jafe yi moom jafe-jafe bànneex la, ndax man mii di wax rek, lu ma ci sonn rek dama cee bégaale. Te loolu firnde gi mooy ci suba rek bi ñu nee convoi am na, nga xam ne loolu moom bokkul lu ñuy daje, ndax nit ñi miis nañu loolu. Waaye boo xëyee suba ñu wax ne waa Dakar a ngi départ, ñu ñëw Thiès, lu nit ñi sonnoon bi gendarme yi ñëwee ba ñu def convoi yi rek, coono googu dañ na. Muy ànd gu rafet, ñu agsi àndandoo tàmbalee ko Thiès ñëw ba Njaareem, ni ko Maamun waxee rek, ñoo ànd ñëw Thiès, amul jafe-jafe, yëguñu benn coono, ñëw fekk Baye Tedd te nañ ko daan fekkee ci kanamu mag ñi, mu dalal ñu, teral ñu teraanga gu mat sëkk ak njaboot gi yëpp. Ñu ñaan Yàlla tamit ci jotaay bii sunu borom wéral ko, sunu borom taxawal ko ba bu déwénee incha Allahu taala ñu fekk ko mu taxaw teertuñu nam ñu daal teertoo. Benn jafe-jafe amuñu ko, jafe-jafe gi yëpp mooy ak mbégte ak cant sunu borom. Di ci jiital nag Serigne Mbacke Mouhamed mi nga xam ne lépp mooma, képp kuñ ciy tudd rek moom mee la. Suñuy doom a ngi nii, ñun ñii bi ñuy tàmbali amuñu woon ay njaboot, ñu dem tey ji ba suñu njaboot nekk ci liggéey bi, benn coono amuñu. Ñoo ngi ànd ak suñuy doom yoo xam ne bu doon dañ leen a woo ci leneen, boo leen fa fekkee dañuy nelaw, waaye dañoo tàmbali Thiès ba ak Njaareem, kenn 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 koo xamante ne war na leen coono rek am ci ba ñu suñu njabootu bopp yi. Dama daan jàpp ne oto yi dana xat-xat goo xam ne koo ciy téye rek bu wàccee tànk yi di dox, waaye mbégte rek lañ ci am, benn coono amu ci lu dul. Waaw, yëg-yëg bi mooy nangul gim ñu nangul sunu liggéey bi nga xam ne moom yëg nañ ne ñun lii ñuy sonn di ko xërteeg sunu njaboot, ndeke moom moo ñu ko gën a bëgg. Won nañu tamit nañu mi ngi ànd ak ñun, kon ñun lu ñu ci sonn doyul, ndax moom mi nga xam ne mooy wut sëriñ bi, moom wax nañu ne ñu lii ngeen nekk maag yéen a ko ànd, te ak benn gi bëgg la am, te ñun tamit benn bëgg la ñu am. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu bokkee ak bëgg, fekk nañ ci moom taalibe gu mat sëkk, waaye fekk nañ ci moom tam ab sang, fekk nañ ci moom tamit président d'honneur boo xam ne moralement won nañu ne ñu fi ngeen nekk foofa la, te ñun dañoo ànd ak i ndaw, ànd ak ay jigéen, te loola ku leen di dëgëral rek ñun ngay dëgëral, te loolu moom la ñu wax tey. Xam naa ne ku fi jóge tey soo delluwaatee, boo daan foyee dem daayira da nga yokku, boo ci amoon 20 yoo joxe desal sa poos 10 dërëm, boo ñëwaatee da nga ko dolli. Nañu sant di ko ñaanal mu yàgg fi. Ñu ngi leen di seereel dana sëñ Abdou mi ñu fekk fii mel na ne Serigne Cheikh lañ fi fekk, dëgëral nañu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.